Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.
Xam ngeen ne bi koor gi tàmbalee ba léegi ñi ngi woon ci programme bi nga xam ne daayira Muxaddamatul Xidma mi ngi koy amal ngir di ko dundale weeru koor wi. Tey nag ci 13 fan yi niñ leen ko dige woon, tomb biñ ci fas yéene waxtaane mooy àq yi nga xam ne moom la way dencante yi war a am ci seen diggante, muy xuquuqul muashara az-zawjiya. Tomb boobu nag ki ñu ko fas yéene defal mooy mbokk mu baax mi nekk ci sama wet, ñu koy wax Serigne Mbacke Lo Mouhamed. Xam naa bala ñoo tàmbali di ko jox kàddu gi, ñu xamle tuuti ci ay jaar-jaaram. Moom Serigne Mbacke Lo Mouhamed mi ngi gënee àddina fële ca Ndakaaru, diwaan Pikine. Jaar nag fi doomi soxna yu bari di jaar, muy jàng alxuraanul karim ak lenn ci xam-xamu diine. Mi ngi jàngee alxuraanul karim ci daaray way juram Serigne Thierno Mouhamad Lo, moo ko jàngal alxuraanul karim. Foofu itam ca diwaanu Pikine fa la jàngee lenn ci xam-xamu diine ak ci daaray Serigne Abibullahi Mbakke. Ginnaaw bi mu génn dem jàng ak mot li ji am njàngam ca bitim réew. Ginnaaw bi mu jàngee fii ci daaray Al Azhar yi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Mourtada Mbakke radiyallahu anhu moo ko samp ca réewum Misra al Arabiya, fa la amee diplôme bi ñuy wax baccalauréat. Fa la continuer am njàngam itam ba amee fa licence ca kulliyatu sharia wal xaanuun. Bi mu ñibbisee itam ci toolub xam-xam ci lay bay, muy jàng ak jàngale mooy ay yëngutoom. Ba fii ma koy waxee jàngalekat la ci lycée Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacké bi nekk ci Daarul Xuddus. Waaye itam yamul ci loolu, gëstu ci lislaam ak njàngaleem sëriñ bi itam bokk na ci ay yëngutoom, ak lu mel ne def ay muxaadaraat, ay waxtaani diine di laabire mbokki taalibe yi, loolu itam ci ay yëngutoom la. Kon sëriñ Mbàkke Lo Muhammad moomu moo fas yéene ànd ak ñun ci tomb bu am solo boobu ni ma ko waxee woon sànq, muy xuquuqul muashara as-zawjiya, muy àq yi nga xam ne suñu boroom subhaanahu wa taala moo ko waral ci diggante way dencante yi. Ndax xam ngeen ne suñu boroom subhaanahu wa taala bi mu farataalee sëy ci diggante góor ak jigéen, dafa am nag ay àq yoo xam ne daf ko waral ci ku nekk ci ñoom ñaar. Àq yooyu nag lañu bëgg ànd ak Sëriñ Mbàkke Lo Muhammad mi ngir mu baaxe ñu ko. Kon ñuy ñaan suñu boroom subhaanahu wa taala mu defal ko ndimbal ak tawfiq te ubbi dënam ba mu mën a jottali kàddu yi ni mu ko war a jottalee, defal ñu itam ak dégg guñ ko mën a taataanale. Kon Sëriñ Mbàkke, comme gannaaw waxtu wi li ci dem xaw naa bari, bu ko defee ñu tàbbi ci waxtaan wi rek. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
A'uudu billah. Bismillahi alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Xasbiya Allah, inna waliya allahu wa ma tawfiqiya illa billahi, la xawla wala quwwata illa billah. Jërëjëf Cheikh Abdullah. Mbokk yi ñi déglu ak fu ñu mën di tooge ak doonte gisuñu jëmm yi, Ak képp ku bokk ci xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam te muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di leen ziyaare itam ci weeru koor wi nga xam ne Cheikh Abdullah tudd na ko léegi ba wax ñetti fukk yi nga xam ne bii moom ak njëggal la, yal na ko sunu boroom jagleel. Di leen ziyaara ba tey ci barab bi ñu nekk, muy jumaa Cheikhul Xadim ji radiyallahu anhu, nekk ci ginnaaw kilifa gii nga xam ne ñëpp xam nañ ne mat na imaam. Kon ci ziyaar, ginnaaw nuyoo beeg ziyaar bi itam, waxoon naa ko fi daaw, yaakaar naa danaa bëgg lool ndaxam di ànd ak waa muqaddama ci seen xidma ji, te xidma bi muy liggéey ñuy liggéey, ñu ci liggéeyal l'islam en général, te ci liggéeyal yoonu murit ba tey en particulier. Loolu xanaa sunu borom mi nga xam ne moom rek a man, ñu koy ñaan mu nangu bu baax a baax jëf yi. Dafa mel ne waxtaan wi ñu war a waxtaane tey, Muqaddamatul Xidma am na tawféexi sunu boroom ci fa mu yelloo mu indi ko fa, ndax Cheikh Abdoulaye tudd na ko léegi, man nag duma ko tuddagul, tudd na ko, waaye lu mel noonu nga koy waxtaanee ci bërëb bu mel nii day lu am solo. Li ko waral mooy jàkka mbaa jumaa dafa am rôle bu mu war a jouer bu am solo boo xam ne yàgg na ko jouer depuis sallallahu alayhi wa sallam. Du benn rôle kese. Am na ci ñoo xam ne dañuy yaakaar ne jàkka suñ ko waxee taxawal julli juróom rekk a tax, muy wàllu jaamu Yàlla bi. Loolu ci la lu ci am solo la, wala bokk na li ci ëpp solo. Waaye am na benn rôle social bu muy def, mooy rattaxal gi muy rattaxal diggante ñi, ànd gi ñuy ànd di julleendoo. Waxuñu ne su ñuy ñëwee nañ indi seen imaam, suñ demee ñeneen indi ko, waaye am na waxtu wu ñuy xaar kenn nit ñëw, ñoom ñëpp ñu ànd. Am na benn rôle social bu mu ci def, ak yeneen ak yeneen yu dul loolu. Am na beneen rôle boo xam ne éducatif la, maanaam yar gi, boo xam ne jàkka yàgg na koo def, ndax sallallahu alayhi wasallam bari na laaj yoo xam ne ci jàkka lañ ko fekkoon mu lijjanti ko. Te yaakaar naa ne sunu ngontum tey nii day dugg ci ñaar yooyu. Kon dafa mel ne ñaar yëpp taxawen ci loolu. Nag su amee, nee naa tomb bii nga xamante ni moom lañu war a waxtaane tey, duma ko tuddagul, day am solo lool. Waaye bala ma ko tudd nag, xam naa ne du ñàkk ay fuqaha ngi fi yoo xam ne maag ñoom danañ am ay jafe-jafe tuuti, ndax mën naa indi lenn ci mbir, xëy na du bokk ak nañ ko déggee woon ñoom wala nañ ko miine woon, ñu këpp ko sama kaw, ndax dama ko def lu dul benn du ñaare ay masail fiqhiyya yoo xam ne dama ñëw daal di xaw a mel ne ànd ak ñeneen ñoo xam ne dañoo wuteeg maliki yi ay wax. Waaye loolu lépp itam xam ngeen ne xéwal la rek, ndax ixtilaaful ulama rahma. Boroom xam-xam ya ma jële ci ñoom seeni wax, ay boroom xam-xam lañ, dañoo wuteeg boroom xam-xam yi ci des. Man mi sàkku xam-xam, xëy na ma tànn foofee ngir ne moo gën a dëppoo ak jamono ji léeg-léeg wala yu mel noonu. Lu mu ci mën doon, mën nañoo tudd waxtaanu tey ne am na importance, non seulement parce que dafay laal dundu kenn ku nekk ci ñun, muy góor muy jigéen, waaye nañ jàpp ñett. Bu njëkk bi mooy dundu doomu aadama dafa ni ñu koy séddalee ci rôle yi bari na lool, waaye séddale gi ñu koy séddale mu tax ci diggante góor ak jigéen, taxawaat ci diggante boroom kër ak soxnaam, dafa cee ëpp solo wala dafa bokk ci fi solo ci wàllum sharia, ndax baabu nikaax ak la ca aju commencé wut ca nikaax sa, waaye ca xitba la commencé. Nan lañ koy defee, kan lañ koy def ci biir denc bi, teggin ya, àq ya, ak su demee ba dañ, moo xam dafa dañ ci faatu kenn ci ñoom ñaar muy miraas, moo xam dafa dañ ci seen coobare muy talaaq, ak façon yi raja yi, ba'in ak xul'oog yu mel noonu. Nga gis ne téere fiqh yi jox nañ ko misaaxa, maanaam jox nañ ko espace bu yaatu lool, nga xam ne kon lu jëm ci rapport li ñuy wax vie conjugale lu am solo la ci sharia. Ni mu amee solo ci sharia, lu toll noonu la amee sharia ci niñ koy dundee, ndax xam ngeen ne Dañuy wax ne nuwaat wala saal wala noyau bi gën a tuuti ci société bi mooy famille. Maanaam famille daal ci la ñuy commencer fonder ab société. Te famille, ñëpp xam nañ ne ñaar ñi ko fondé ñoo tudd boroom kër ak soxnaam. Kon bu njëkk baa ngoog, am solo gi mu am solo, soo ko doon xool ci des sëriñ ak taalibeem, baay ak doomam, yooyu yëpp am na solo, waaye suñ ko seetee seet fii lépp nag lu amaat solo la, ndax day mel ne moom mooy fondé baat yooyu yëpp. Su baaxee, su génnee mën naa doon taalibe bu baax, sëriñ bu baax, mën naa doon baay bu baax, doom ju baax, waaye nag su baaxut fii daanaka leneen li ci jóge du am solo. Ñaareel bi te tax mu am solo mooy li ñuy wax thème d'actualité lay doon toujours. Moom li nga xamante ni moom la ñaari way dencante di séq ci seenu dund, nañ ko war a doxale ak nañu war a jëflante ci seen biir, toujours day doon loo xam ne day bees, du màggat mukk, wala ñu ne dañ naan dafa démodé, du démodé mukk, toujours mi ngi nekk à la mode. Li ko waral, su ngeen di seet tubaab yi, te dina leen tudd lu baree bari ndax fa ñu yóbbu, dañoo gëm ne, rawat na sociologue yi, ne doomu aadama ak dundam conflit la, conflit éternel ak xëccoo wala ak jàmmaarloo goo xam ne du dakk mukk ci diggante ñaari genre yi, muy diggante góor ak jigéen, ndax dañu naan kan moo war a def nangam ak kan moo mën a def nangam, te ñaar yooyu bokkuñu. Xam nga, su ma demee ba ci kanam danaa wax ne lislaam léeg-léeg dana wax jigéen ne ko defal lii parce que yow yaa ko mën a def, parce que yaa ko mën a def, maanaam ëmbal, ëmb ci boppam, nàmpal. Nàmpal xam nañ ne su fekkee ne naturel bi la, góor mënu koo def. Kon kooku mooy yow yaa ko war a def, yaa ko mën a def. Am na yoo xam ne danaa ko def ko ndax yaa ko war a def, maanaam yow laa digal nga def ko. Maanaam su fekkee ne togg tey, togg ñëpp xam nañ ne góor mën na ko, jigéen mën na ko, waaye nag kii moo ko war a def, noonu lañ ko jàpp. Kon li tax mu am solo ci wàllu googu ba tey, wax naa ne mooy coow li fi am ci xëccoo gi, naka jekk yàgg na fay am. Jigéen ne lii moom force ma jël ko, góor ne doo ko jël, wala boog diine ne ko doo ko jël, wala aada ne ko doo ko jël, wala tabi'am wala biologie am ci boppam, mooy physiquement ni mu bindoo, ne ko doo ko jël. Kooku mooy ñaareel. Loolu nag moo waral ñaari xalaat yoo xam ne yaakaar naa ne kenn nekku ci ci digg bi. Benn bi ci diine la tegu, benn bi nee na cim xel la tegu. Bi tegu cim xel ci diggante rek, maanaam boroom kër ak soxnaam, mooy li ngeen di tuddee yéen féministe. Féministe mooy waa joo xam ne nee na day xeexal diine, astaghfirullah, day xeexal jigéen, di ko laajal ay àqam. Am ñoo xam ne dañoo bëgg mu yem ak góor. Bokkuñu, ndax dañoo bari ay courant yu baree bari, ak ku ci gën a metti ak ku ci gën a tar. Ñooñu nag ci comme idée ak comme réalité, su dee ci Europe yàggu faa xew, mën nañ ne 17e siècle rek la, waaye yàggul. Moo tax léeg-léeg ñi nga xamante ni dañuy woote féminisme ci fii ci Sénégal, léeg-léeg dañuy jaawale diggante ñaar. Histoire tubaab ci jigéen nam fa sonne, européen laa bëgg wax, moom lañ bëgg a jël rek taamim ko, maanaam généraliser ko ci maanaam ne jigéen ñëpp nii lañ meloon, alors que du noonu. Dama jox exemple bu ndaw. Pharaon yi, muy civilisation égyptienne yi, maanaam ñuy wax pharaïna, ñoom avant ñuy am ñoom seen usra usar yooyu, am na jamono yoo xam ne ci seen régime jigéen ci boppam daana doon, daana falu, daana doon buur, daana doon nangam. Kon foofa soo ne faa jigéen lañ noggutu, moom dañoo jël góor teg ko ci kawam, su boobaa wax ji du dëggu ci wàllu googu. Lenn ci ba tey sunu ñun sunu régime yi ci ceddo yu njëkk yi ba tey dafa am wàllu gu am solo guñ tegoon jigéen goo xam ne ay jamono sax am na foo xam daana fa doon kilifa. Da ngeen ko dégg ci leen ci jigéen ñoo xam ne jot nañoo jiite seen waa kër, ak doon tey jamonoy jafe-jafe lay doon, muy transition, waaye jot nañ ko jiite. Te loolu xëy na tubaab bi loolu ba tey jàpp nañ ne daru leen. Am na ci ba tey ci yenn xeet yi ñuy wax ne am na ñoo xam ne dañ daa donn ci wàllu nijaay, maanaam loo xam ne la la ca boole jigéen la, ñu donn ko. Kon yu baree bari yoo xam ne dama ne kon ñoom féministes yi dañoo gis ne ñoom tubaab yi, grec yi ba egsi ci ñoom nii lañ doon dundee, te dañ ci doon noggutu jigéen. Foofee lañ tàmbalee, ñu bëgg koo matale fépp. Te kat jigéen noonu mu sonne woon ci civilisation européenne, du caagin fu nekk la ko sonnee. Am na foo xam ne jigéen xamu fa woon problème boobu. Ñooñu itam ñu méttee métti lañ. Bari na ñu ci bind téere, waaye jàpp nañ ne fin 18e siècle daanaka la Lañ commencé am idée, ndax bu njëkk li ñu doon wax mooy jigéen ndax am na xaq ci dund ak amu ci àq. Mujj nag yooyu yëpp amatu ci, ñu ne am na àq, kon léegi na tolloog góor. Ñu di ko manifester, di ko kii, mujj ñu ci bind ay téere. Am na ku ñuy wax Mary Wollstonecraft, dafa bind téere bu tudd Difaa an huquqil mar'a, muy défense des droits de l'homme. Nga xam boobu da ci doon wone rek des droits de femme laa bëgg wax, jigéen am na àq, nañ ko jox nangam. Xam nga ne ci 18e siècle fekk Alquran wàcc na lu mat 1200 at, diggante boobu daa mel ne yeex na par rapport ak Alquran. Waaye ci côté bi ci des, li ma wax ne ci xëccoo bi ñu xëccoo, am na ñoo xam ne dañuy woote kilifteefu góor total. D'accord nañ ci ne góor mooy def jigéen, loolu d'accord nañ ci. Du càgg ne góor mooy def jigéen ci yëpp côté, wax naa ko ba tàyyi, waaye bari na foo xam ne góor moo fa yilif jigéen. Su dee nag ci biir kër gi, nit ak soxnaam, góor a fa yilif jigéen. Waaye nag am na ci ñoo xam ne ci foofu lañuy xas dal rek ba daanaka jigéen ñu xañ ko ay xàqam yu baree bari, di ko noggutu, benn ci turu diine, ñaar ci turu bindam ne mënu ko, ñett ci turu aada yi ak cosaan yi fi nekkoon. Yooyu am na fi. Ñaar yii nag ñu metti ñi lool ba xañ ko lépp, ak ñi nga xam dañoo metti lool ba bëgg koo jox lépp ne ko yàgg góor yéen war a yam ndax ëppalewu la dara, ñaar yépp erreur la ba tey. Kon loolu dana ko tax am solo ba tey. Ñetteel bi ko tax am solo, jullit bu nekk nag war naa xam fa mu teg tànkam, muy foo xam ne lislaam moo ko fa tegal ab móol, ndax su dul fu ko lislaam tegal, su ci tegee tànkam dana rës. Il faut kon mu xam fan lay teg tànkam, xam bi maanan aaxar ana lan moo ko war ci wàll gi ak lan moo ko ci warul. Kon loolu moo tax ma yaakaar ne waxtaan wi dana doon lu am solo lool, ngir jamono ji ñu toll, jamono laaj na ko, ku nekk nga wóote fu ne. Dégg ngeen fi parité yi, te ñu jublu ci rek daanaka ku nekk soo dee jigéen a mën ngaa def lu ku góor gu nekk di def, mu jeex. Su boobaa nag dafa mel ne suñ duggee bi ci biir dañ ci gis jafe-jafe yu bare bare, waaye loolu ab tamhiid la woon rek, laytaay la rek. Man nag ñaar dama def tamhiid ba pare def muqaddama, loolu moo doon samay jafe-jafe. Tamhiid moom ñaare li su ma koy dugal mooy lan moo tax, lan mooy layal, lan mooy jox yilla, lan mooy jox gëdd tomb bi ñuy waxtaane, mooy dañu doon wax sànq, muy ñetti tomb yooyu wala ñetti point yooyu. Ñaareel bi nag muqaddama la boo xam ne ñetti baat dafay ñëw yoo xam ne dam ñaare su may def waxtaan damay bëgg baat yi ana lan laa ci jublu man ci sama bopp. Su boobaa su ma ko tuddee ci biir, dañuy automatiquement nit ñi dañuy référé wu ca dama njëkkoon a wax. Su ko defee am nañ xuquuq, am nañ al muashara, am nañ azawjiya. Dañ ne xuquuqu al muashara azawjiya. Xuquuq nag ñaare ñun ñi jàng droit dañ lay fi indil ay taarif, ay définition yoo xam ne du jeex. Fii ñun amaluñu njariñ. Naa leen wax man li ma ci jublu. Su ma waxee yelleef, li ma jublu maanaam sama yelleef man mi ngi mel ne taxawaay bu may séentu ci keneen ci mu taxawoo ko ci samay mbir. Taxawaay bu may séentoo ci keneen mu taxawoo ko ci samay mbir. Loolu mooy lan? Su fekkee ne tey jii ci wàllum dund bi ñu dund ci wàllum soxna yi, yelleefu jigéen gi su ñu ne bokk na ci dépense, dépense yi su fekkee ne yelleefam la moom, am na ku ko war a taxawoo, ku ko war a taxaw, ñu ne mooy boroom kër gi. Boroom kër gi war naa nuqi ci poosam di ko jox nangam par bis, wala nu mu koy séddale par weer wala par ay bis. Kon loolu taxawaay la boo xam ne da koy séntu ci keneen. Taxawaay boobu nag mën naa doon passif, maanaam moo da koy jox, waaye mën naa bañ a doon loolu. Mën naa doon taxawaay boo xam ne ak bañ a def lay doon. Maanaam suñ ne bokk na ci yelleefi jigéen gi góor gi bañ koo lor, li Alxuraan naan wala tudarruhun. Kon kooku dañuy taxaw, maanaam bu mu def nangam lay doon, bu mu ko dóor, bu mu ko def nangam, bu mu ko def nangam ci lépp luy lor ba mat sëkk. Kon foofu mawqif boobu salbi la ci doon. Foofu nag lañ mën a déggee ne suñuy wax toujours droit ak devoir, maanaam yelleef ak warteef, suñ koy wax dañ koy misaale ci benn pièce su xaalis. Xam nga day am pile ak face, maanaam face ak tête. Yelleef noonu la mel ak devoir, wala yelleef noonu la mel ak warteef. Devoir noonu la mel ak droit. Devoir du dem mukk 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 bàyyi droit, droit du dem mukk itam bàyyi devoir. Ndax devoir suñu ne lii sa warteef la, am na kam la war ca moom, kooka yelleef lay loolu di tudd ci moom. Loolu yaakaar naa ne dama xamul ba xam leer na am déet, waaye daal droit bu nekk day ànd ak Devoir bu nekk day ànd ak warteef, ndax benn lañu doon. Ndax képp koo xam ne yoreel nga ko rek dara, la nga ko yoreel yelleef la ci côté moom, muy warteef ci sa côté. Kon boobu mooy alxuquq. Su dee almuashara nag, masdar la ci aashara. Aashara mooy ànd nañ, bokk nañu dund, jeex na, bokk nañ ak dund. Bokk googu nag mën ngeen koo ànd ci tukki, mën ngeen koo ànd ci teew, mën naa doon loo xam ne dafay continuer ba keroog mu fiy jóge wala nga fiy jóge te Yàlla na yeex yow. Mën naa doon loo xam ne itam as ndiggante su gàtt lay doon, waaye daal bokk dund rek lañ ci jublu, koo xam ne yéen a ngi bokk ci dund. Waaye nag bu ñu fàtte ne suñu waxee almuashara, faala, faala ci arab toujours dañ ci imaginer gën jaa gàtt ñaar. Faala kenn du ko def. Xam nga suñu ne xaatala, xeex na, xam nga nit ki du xeex ak boppam, am na ku muy xeexal, maanaam am na ku mu koy séqal. Muashara noonu la mel, maanaam am na ku muy séqal lool dund gi. Dund gii muy ànd di dund nag, ana kan la koy bokkal? Ñu ne azawjiya, mooy kam séqal buumu sëy. Su boobaa nag ci lay génne ñeneen ñi nga xam ne xëy na mi ngi ànd ak ñoom di dund waaye séquñu loolu. Sëñ Abdoulaye mi nga xam ne maa moom dañu ay collègue di jàngalekat, wala moom ak doomam, wala moom ak sëriñam, wala moom ak rakkam, wala moom ak waajuram, tey loolu taxuñu jóg. Kon li ñu jublu ci tomb bi, mbokk yi, mooy yelleef yi nga xam ne mi ngi jële légitimité, maanaam mi ngi jële ak jaadoom ci buumuk sëy gi dox ci diggante ñaari way dencante yi. Kon mën naa doon kon kenn ak kenn, kenn ak ñaar, kenn ak ñett, kenn ak ñeent, masna wa thulatha wa rubaa googu di Alquran bi wax. Ngir nag xam nga xuquuq rek lañ wax, yelleef yi, kon amma la, maanaam général la. Moo tax dañuy màng yépp nag, xuquuq madiya yi mooy matériel yi ak xeyr madiya yi mooy yi nga xam ne doonul matériel. Waaye dafa am yu ma ci gën a ñor, mooy xeyr madiya yi. Moo tax madiya yi moom du ma ci sori, danaa ko màng nii rek indi ko. Su dul loolu nga xam ne lépp suñ ci bëggee dugg mën nañ fee am 3 waxtu, te man yaakaar naa waxtaanu wenn waxtu sax tey jii moom mënuma ko wax dëgg Yàlla. Kon sunu tomb bu tey dañ ne mooy yelleef yi nga xam ne ku nekk ci ñaari way dencante yi am na ko, te li ko ko may mooy ngir li mu doon soxna su dee jigéen, wala ngir li mu doon boroom kër su dee góor. Loolu nag bala ma ko faram-fàccee dama koy tënk ci lenn loo xam ne yaakaar na lépp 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 moo koy tënk. Cheikh Xadim radiyallahu anhu moo ko waxoon, nee nañ ci Njaareem, xam naa jàmbat yi dafa bari, nit ñi nga xam ne dañ doon jàmbat xëy na jafe-jafe yi nga xam ne dañ koy jànkoonte ak ñuy séqal néegu sëy. Neen sëñ ba mu leen wooye ba mu ñëw, bañ ñëw ba wax góor ñi ndax xam yéen ñi ku ci mën a muñ ñii na ma féete nii, ñëpp ne cell. Jigéen ñi mu tam mu juuñ di leen yéen ñi ku ci mën a muñ ñii na ma féete nii, ñëpp ne cell. Lu mu ci teg, koo munta muñ danga koy muñal. Lépp rek mi ngi duggaat ci loolu. Mooy doomu aadama dañuy wax ne al insaan kain ijtimaai. Kain ijtimaai mooy koo xam ne day soxlaal nit ñi, di dem fi ñoom ñu koy fajal ay soxlaam. Nit ñi ñoom itam danañ ko soxla, mu leen di fajal seeni soxla. Kon doomu aadama mënta dund moom cundum, léppam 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 mu di ko lijjantil boppam moom rek rek rek. Xëy na foofe ci lay xayaat zawjiyya di dugg. Suñu borom nag def ca secret an nas la bi, ndax Alquran ko wax: hunna libaasul lakum wa antum libaasul lahum. Kon loolu mënu cee ñàkk. Ndee mënu cee ñàkk nag, li sëñ bi waxoon rek, ndee mënuñu koo muñ ndax mënuñu koo ñàkk. Kon nag mënta ñàkk ay rëcc rëcc yu ci am, nañ koy muñ. Li ci des xam ne jaamu Yàlla la, waaye xëy na du bànneexu kese. Kon su boobaa nag suñ ko xamee noonu, ñoo xam ne yelleef yooyu ñu doon tudd mën nañ ko xaaj ay façon yu bare bare yoo xam ne góor gee ko yoreel jigéen gi, kon warteefu góor gi la di yelleefu jigéen gi. Yoo xam ne jigéen gee ko waral góor gi, kon warteefu jigéen gi la di yelleefu góor gi. Waaye mën nañ ko séddale ci neneen loo xam ne matériel la. Matériel mooy loo xam ne day doon xaalis wala ñu mën koo xayma ci xaalis, ak loo xam ne nag du loolu, du matériel, ndax kenn mënu koo xayma ci xaalis. Su dee nag li nga xam ne matériel la, ñaare ku ci wax danga ciy wax li nga xam ne moom góor gi daf koo yoral jigéen gi, xuququl maddiya li zawja. Am na ci ñoo xam ne dañ ko def ñaar. Bu njëkk bi mooy ak can. Ma ne déedéet, can su ngeen ko dugalee ci biiru sëy bi day yàqu, ndax can moo jiitu sëy.
Ana lu ko waral? Fuqaha yi yépp d'accord nañ ci ne koo xam ne may nañ ko soxna, maanaam xarafut ci soxna sa, luñ ci wax amut can. Kon can du asar, can du jeexital ci ab sëy. Kon buñ ko dugal ci biir. Ñun li ñuy wax mooy sëy bi taxaw na ba noppi, ana yi nga xam ne sëy bi taxawee ba noppi nag war na ko, yooyu dañuy wax. Kon li taxoon ma di ko ci dugal, xëy na léeg-léeg gaa yi dañ ko ci dugal te yaakaar naa man sama dégginu bopp bokku ci. Kon daanaka jëruñu ci wax naan amul nu mu gën a tuutee, amul nu mu gën a bare yooyu, ndax sunu yoon newu ci loolu. Ñaareel mooy ak nafaqa. Nafaqa nag ci gàttal mooy ab dépense. Ak nafaqa nag baat la boo xam ne day dajale lépp loo xam ne dana war soxna si ci ab dundam, maanaam xéw lu gën jublu, lekk rek, naan rek, yu mel noonu, ci koddaayam ak ci dëkkuwaayam. Lépp loo xam ne dana ko ci war ci ñett yooyu, ak nafaqa la tudd. Loolu mooy maanaa am bi. Am na maanaa xaas nag. Su dee maanaa xaas mooy la muy lekk kese, waaye maanaam urf fuqaha yi rek dañ ne suñu waxee an nafaqa, na ko dundal, na ko woddu, na ko dëkkal. Ñett yooyu bu nekk Alxuraan indi na ci yu baree bari yoo xam ne yaakaar naa may itam duma ci indi lu am solo. Am na xam nga askinuhunna min haythu sakantum min wujdikum, boobu ma ngay wax ca ku ñu jéggal ba noppi. Wala tudarruhunna li tudayiqu alayhinna, bu leen xatal. Mu teg ci in kunna ulaati xamlin fa anfiqu alayhinna xatta yada'na xamlahunna. May na ko fi ñaar moom ki ñu jéggal, may na ko fi dëkk bi, loolu nag ñu bare ba duñ ko def, may na ko ba bàyyi dëgg jeex daal. May na ko ci ba tey al infaq, su fekkee ne dañ ko dafa toll ci ab diggante, su fekkee ne dafa toll ci ab diggante moo ko war a dépenser ba keroog muy mucc, maanaam ba keroog muy am doom, boroom kër bi moo koy jox lam yelloo ci ak dund. Kon fa min baabin awla, kon gën naa yell mooy kii nga xam ne moom mi ngi nekk ci buumu sëy. Kon loolu am na ci. Wal walidaatu yurdi'na awlaadahunna, ba tey aaya bi da nga ci dégg mu naan wa ala al mawludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Boroom doom ji mu jublu ci baay bi moo koy lahu mooy war na ci moom. Mawludi lahu mooy ki nga xam ne moom lañu askanale doom ji. Maanaam foofu usul yi dañ ne kon danañ ci dégg ne doom dañ koy askanale ci baayam. Waaye nag baatub ala, ala bokk na ci ay maanaam, te mooy maanaam ma ca lëgg maalam tuujat qarina, mooy ala lil isti'laa la. Ala mooy war na, kon war na baay bi rizquhunna, rizqu nag lépp ci la dugg, mooy lépp luy dundal aw yaram. Am na soxnaam, lépp loo xam ne dana dundal soxna si war na baay bi wala war na boroom kër gi. Wa kiswatuhunna doog cee topp, muy la muy woddoo ba du rafle te du sol lu ñàng. Bari na ci ay aaya, li yunfiq zu saatin min saati wa man qudira alayhi rizquhu nag su boobaa fal yunfiq mimma ataahu Allah, ndax laa yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Gis nga fii rek bil ma'ruf lay wax yu mel noonu nga xam ne dafa am fu muy tegu, waaye loolu wax naa ne tey jii du ma ci sori. As-Sayyid Sabiq boroom fiqhu sunna indi na juróomi charte yoo xam ne pratiquement fuqaha yëpp d'accord nañ ci ne jigéen bi ngir mu yelloo dépense boobu ñuy wax, il faut juróom yi dana ci daje, il faut juróom yi daje ci. Bu njëkk mooy pas-pas sëy bi na doon lu wér, kon génneel su fekkee ne pas-pas bi wér. Ñaareel mooy maanaam mu ñu jébbal ko boroom këram, maanaam jébbal gi ne bokkut ak jébbal gi ñuy wax. Jébbal gi mooy mu nangul ko ko, moo xam kër baayam la nekk wala kër ndeyam wala ci kër boroom këram, amul problème, loolu na fa nekk rek te nangu kilifteefu boroom kër gi ca lañu war a séq. Ñetteel bi nag mooy su ko mu nangul ko ci su fekkee ne daf koo sàkku. Ñeenteel bi mooy mu nangoo ànd ak moom ca fa mu dëkk mbaa fa muy tukki, su dul ne da koo nar a lor, xam ne kii nitu taax la, mu bëgg koo solo ne naa ko yóbbu ci kaw ndax dafa jéem dafa réew, naa ko yaroog yu mel noonu. Yooyu nag moom su boobaa bokkut ci charte bi. Ak itam leneen, sartante woon nañ mook boroom kër gi ne ko man kat soo ma takkee wax dëgg Yàlla du ma jóge sama kër baay. Ah, su boobaa na sàmmonteeg charte bi. Wala dana ko man kat du ma jóge Touba, su boobaa na sàmmonteeg charte bi. Fuqaha yëpp yi nag d'accorduñ ci loolu. Fuqaha yëpp D'accord ci loolu. Am na fuqahaa yi dañ ne charte bi du jar mu koy sàmmonte. Ñi ko wax itam dañ ne sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne xaqu shuruti an tuwaffa mooy maa uhillat bihi al-furuj, maanaam sart yi bëgg yi ci gën a ya gën a mat a sàmmonte mooy li nga xamante ni moom lañ fexe ba takk ci ab sëy, wala sax al muslimuna ala shurutihim. Ba tey loolu xadis la. Kon loolu mooy ñeenteel bi. Juróomeel bi nag mooy ñoom ñaar ñépp nañ doon ñoo xam ne mën nañoo sëy. Ñoom ñaar, maanaam góor gi mën naa sëy, jigéen mën naa sëy. Fuqahaa yi maliki yi nag loolu xam nga ñoom dañoo am weneen gis nuñ ci gis. Dañ ne déedéet, jigéen bi, góor gi daal su fekkee ne moom lañ takkal sëy bi ba noppi, donte gone gu ndaw la itam nag dépense war na ko. Jigéen kee lañu wax, waaye góor gi mu su ko matee dépense war na ko. Waaye foog maliki yi ñoo ko wax. Kon juróom yaa ngoog. Loolu nag kon juróom yépp nag su ñu xasee mat, nañu xam ne lii moom muy yelleef bii di dépense war na góor gi ci soxnaam. Kon dépense bi devoir la wala warteef la ci góor gi, yelleef la wala droit la ñeel jigéen ñi. Am na ci yenn ngir yoo xam sax dañ koy nattale bi dépense bi nan la war a toll. Shafi'i yi dañ ne su dee dépense bi ñu lekk moom ñaari mudd moom bis bu nekk. Su dee nag Maliki yi daanaka xam nga ñoom waxuñu ci loolu, dañ koo delluwaat ci ay Alquran ba rek, dañ ci sóoraale ñaar ba ñett. Benn waa ji ki man, xam nga nit ñi dañoo bokkul, am na koo xam ne millionnaire la, am na koo xam ne milliardaire la, kon ñu ne bu ñu leen yemale ci ab dépense. Ñaareel mooy soxna sax ak kër baayam gam nekkoon, ndax xam nga ñun dañuy tàggal diggante sharifa ak du sharifa. Am na ci mazahib yoo xam ne loolu sóoraale wuñ ko ji, ndax dañuy indi xadis boo xam ne sallallahu alayhi wa sallam sayyidatuna Fatima dafa ñëwoon fi moom di ko jàmbat ay loxo yu xaw a futtëg yu mel noonu, ndax mooy wal mooy def nangam, bëggoon daal mu wutal ko am mbindaan. Sallallahu alayhi wa sallam nag ah téema laa wax lu gën loolu, soo dee tëdd da ngay wax subhanallah 33 yoon, alhamdulillah 33 yoon, allahu akbar 33. Mu ne ko loolu moo gën am mbindaan. Kon ñoom sallallahu alayhi wasallam mel na ne jël na ko fi wutal ko mbindaan, moom mi mooy juróom, waxut Ali mi borom këram mu wutal ko mbindaan. Moo tax ñoom ñu ne loolu bokku ci. Ndéem doomu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo gën a tëdd ñépp, te sallallahu alayhi wasallam saxalu ko woon loolu ak Samara ak keneen. Waaye wax naa ne fuqahaa maliki yi ñoom dañ ci sóoraale ci dépense beeg ndax dana liggéey warta liggéey, ndax kër ga mu jóge woon ci la. Loolu nag al urf la, te lu ci am solo la, ndax mooy am na ñoo xam ne soo leen ci dugalee da nga leen di sonal. Koo xam ne musa téye kuur nga jékki-jékki yóbbu ko fenn, yóbbu ko ca dàgg ja ne ko soqal ak wolal, mën na koo xaw a sonal lool. Xëy na loolu moo tax ñu ko ci sóoraale, bëgg muamalaat yi toujours yomb gi daal moo ci gën a jàpp ni. Xam naa su boobaa da ngeen wax ki ko takk nag, man ki ko takk su ko mënatoon mu ci dugg. Am na kenn ci doomi Sëñ Tuubaa yi, naa leen ko wax, Cheikh Moustapha la, neen dinaa wax ne samay doom fas naaru góor lañ, ku yorul seen xont du ma leen ko jox. Loolu kon dafa mel ne wax lay doon fi mahalli nizaa. Kon loolu ñu fi tudd daanaka mën nañ ne mi ngi jëm ci wàllum dépense bi, te dépense bi taxuma jóg. Waaye am na yeneen xaq yu baree bari yoo xam ne du xuquuq maddiya, te yooyu itam yu am solo la. Am na ci ñooñ nag suñu leen joxee loolu rek dañ yaakaar ne moom affaire yi mën na sëkk. Donc waaye yow lu ma la yoreel, yow loo bëgg defal naa la ko, dépense manqué wut, maa ngi lay wodd, maa ngi lay def nangam, yaakaar ne loolu rek moo ko war ci soxnaam, fekk loolu lenn la ci li ko war waaye du lépp. Loolu nag moo tax dama jël yépp rek, yi ci des yépp rek ma dugal ko ci xuquuqul muashara zawjiyya bi tax dëgg-dëgg mbir mi jóg. Am na yoo xam ne boroom kër gi la war, am na ci yoo xam ne soxna si la war. Yi nga xam ne nag boroom kër gi la war ci soxnaam bokk na ci mooy jox ko gëdday doomu aadama, maanaam jëflanteeg moom ci ak njekk. Li Alquran di wax wa ashiruhunna bil ma'ruf. Alquran li tax mu wax ko, da ngeen xool suratu Rum ba muy wax wa min ayatihi an xalaqa lakum min anfusikum azwajan la wax, daane li taskunu ilayha, waaye da caa teg wa jaala baynakum mawaddata wa rahma. Mu ne mawadda laa def ci seen diggante muy ak cofeel, wa rahma akuk yërmande. Sunu borom ndax mu wax cofeel akuk yërmande, cofeel gi mën naa sos sëy, waaye su fekkee ne moom rek rek a fi nekk mën naa gaaw a jeex. Su jeexee fekku fi yërmande, mbaa yërmande dabu ko fi, mbaa ànduñu fi woon, fantashiru, ku nekk dem sa yoon. Dëgg la, wa yatafarraqa yughni Allahu kullan min saati, waaye wax dëgg Yàlla ba ñuy ànd tàqalikoo taxul woon. Kon nag sunu boroom nag li tax mu ne wa ashiruhunna bil ma'ruf, na ngeen ànd ci njëkk ak teraanga.
Ndax lu ko waral, man ngeen a yor kat soxna fekk neexatu leen, waaye nag fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi xayran kathira. Waa waaw maa la man ngeen a bañ am mbir kat fekk sunu borom boole na ci lu kenn xamul nu mu toll ci aw yiw. Wa ashiruhunna gii nag nañ ci delluwaat. Usul yu ni dañ ne baatub amr, fi'lu amr daal su ñëwee day tegte ne lii farata la ba keroog ngay gis lu koy dindi. Kon dafa war ci yéen ngeen ànd ak ñoom ci njëkk ak teraanga, su ngeen ko defut am ngeen ci bàkkaar. Am na ñoo xam ne nag dañ naan ah suñu borom lu tax mu ne wa ja'ala Allahu fi xayran kathira, suñu borom dana ah moo gën, man loolu du ci dara, ndax am na fu leer ne lii farata la te suñu borom nee na mën ngeen ko bañ te moo gën ci yéen. Mooy comme kutiba alaykumul qitaal, jihaad ñëpp xam nañ ne farata la, waaye lu mu ci teg wa huwa kurhun lakum, sunu borom dafa ne am na ci lii moo tudd waaqul xaal. Léeg-léeg da ngeen am seen soxna kat neexatu leen, waaye ay waa ji ànd leen ak ñoom te yor leen ci njëkk ak teraanga, ndax kat mën ngeen leen a bañ fekk na sunu borom def na ci aw yiw, ndax mën ngeen ci am doom ju baax ju mokkal Alxuraan ca ña ko bëgg, ñun ñëpp bëgg nañ ko, ju doon nangam wali yu ca ña ko bëgg, ñun ñëpp bëgg nañ ko, wala ñu doon président te ñu bare bari moom lañ bëgg, wala ay ministre. Suñu borom moo xam lam def ci jigéen, ndax dafay magasin ak yeneen ak yeneen. Mën nga ko fi bàyyi di seeti keneen fekk foofu kooku moo gën a bon, xëy na ci ngoro gi nii rek mu sotti la acide wala mu soode la ci diw, bari na ci yoo xam ne dana xew. Kon wa ja'ala Allahu fii xayran kathiran, ma ne sa ko déggee nu bare bare lu ci mën di xew. Sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ci jigéen ñi ne ku dul ku baax mënu leen a teral, waaye nag képp ku leen di ahanahunna, képp ku leen di doyadal, waaju bon la, ab kàccoor la. Kon loolu rek doyoon na ci sëkk ci ñu xam ne tedd ga gi loolu ci am solo la. Sallallahu alayhi wasallam waxoon na ba tey ne ñett lu dul ñett su ci nit fooyee ay caaxaan la. Bokkoon na ci mu ne maanaam kaf gi muy kaf ak soxnaam, daal ne fa innahunna xaqun la waxoon, maanaam comme tàggat gi muy tàggat fasam di ci fo, sànni gi muy sànni ci bal fetam di ci jàng njam, ak kaf gi muy kaf ay soxnaam. Mu ne kon ñett yooyu daal ci dëgg lañ bokk, waaye su dul loolu ay caaxaan la. Am na ci xadis boo xam ne Muslim solo na ko ci bi yéen saasam di wax ci xajjatu wadaa, dafa waxoon ci jigéen ñi ne nañ leen di yërëm te di leen di toppatoo, ndax dane yéen kat da ngeen a def lu yéeme, ba ngeen di dem ci seen kër wayjur da ngeen leen jële bi kalimatillahi muy alquran, ngeen daganal seeni pay ci bi kitaabillahi taala. Mu ne loolu nag war naa tax ngeen sonn ci bu baax a baax, gën cee góorgóorlu. Boobu nag daal di wax ne am na ay àq yu ngeen leen yoreel, ñoom itam am na ay xaq yu ñu leen yoreel, waaye tey ñu ngi ci karaama bi moo tax tudduma ko ci. Bokk na ci ba tey mooy yërëm goo xam ne dañ leen ko war a yërëm ak muñal leen, ak itam xam comme tabo doomu aadama, rawatina nature jigéen. Xam nga sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne jigéen ñi dañ leen a bindee ci ak faar, daane te faar nag ga ca gën a dëng mooy la gën a féete kaw. Mu ne nag problème mu jigéen mooy soo ko jéemee dëng jubbanti da nga koy damm, xanaa nga bàyyi ko noonu rek mu dëng. Waxaat na sallallahu alayhi wasallam ba tey ne laa yafraku mu'minun mu'minan in ahabba minha xuluqan wala in saxata minha in kariha minha xuluqan radiya minha xuluqan axar. Maanaam amul lu mu koy bañee, ndax am na lu ko ci neexut, waaye fii dana am lu ko ci naqari. Ñetteel ba tey ci àq yi nga xam ne maanaa la te boroom kër gee ko yoreel soxnaam, moom muy toppatoo ay mbiram, rawatina ay relation. Maanaam xam nga ci da nga ci gis soxna yoo xam ne fu ñu ñu ngi dugg a génn, ngi sëq ak ku ne, seen boroom kër daanaka du ci wax. Ñoom li ci am solo rek mooy na leen toggal togg gu neex, fóotal leen, paase leen ko ba mu tàlli, baleel leen, lalaatal leen dal bi, ñu ne moom lu mu ko diggal mu def ko, ba sax léeg-léeg dañ ci tegg ci gërëm naa ko, fekk xëy na loolu itam xaw na ci gàtt lool. Xam nga Ibnu Umar dana woon sallallahu alayhi wasallam dana woon ñett duñ tàbbi àjjana, thalathatun la yadxuluna aljanna. Benn bi mooy al aaqu li waliday, ko xam day mooy ñaari way juróom bi gis addayuus la. Addayuus mooy waa joo xam ne yoonu nekkul ci soxnaam fu mu dugg fu mu génn. Mujj ba ne mu ne wa rijalatu nisaa, ak jigéen ñi nga xam ne dañuy toppandoo góor ñi. Waaye ñun addayuus gii mooy li nga xamante ni moo ñu ci ëpp solo, mooy nay toppatoo ay mbiram, di xam ci li muy dugg ak ci li muy génn. Am na boo xam ne dama ko fàtte, waaye moom laa waroon njëkke sax, mooy laabiire ko ci xamal ko diineem, ci am solo la. Faratay jëmmam moom soxna si Góor gee ko war a xamal su ko xamul te fekk moom góor gi xam ko. Su ko xamul mu seet ku ko xamal, ku mu wóolu diine, mu boole ko mu xam lu ko, ndax xam ngeen ne farata yooyu ni mu waree góor gi noonu la waree jigéen gi. Gis naa Sëriñ Tuubaa lettre boo xam ne ba mu ciy tontu ku ko doon laaj ci àq yi nga xam ne dañ ko yore seet suñuy soxna, da ko ci wax ci farata yi, naan ko da nga koy xamal faratay jëmm yi, xamal maanaam yi ko ci war comme julleeg nangam, ba nga ko limee ba noppi ne ko xamal ko ci lu ci farata lu nekk, xamal ko ci lu ci sunna, xamal ko ci luñ ci sopp ak lu ci mandu. Nii la ko waxee. Kon dafa mel ni loolu lu góor ñu bare bare du bàyyi xel la, waaye ci la bokk, ndax addinu nasiha googi te li ñuy wax yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim, góor imaam la ci soxnaam. Bokk na ci ba tey xaq yi nga xam ne du xaalis te deesu ko jënde xaalis, mooy léeg-léeg itam su ko soxna si laajee mu nangul ko. Gis naa seen soxna soo xam ne mooy amidatu kulliyat tarbiya islami jigéen ci Al Azhar, xadis bi nga xamante ni moom la sallallahu alayhi wa sallam wax ne góor gi su sàkkoo soxnaam mu bañ, malaayika yi dañuy fanaan di ko rëbb, moom itam daf ko wóor bi daane ak jigéen moom itam su fekkee ne dafa laaj boroom këram mu mën ko te nangu ko, moom noonu la ko ci indee. Xam naa mafhum bi moom la ci la ko dégg. En tout cas lu ci am solo la, ndax lu ko waral mooy loolu itam ci la bokk. Fuqaha yi sax nag léeg-léeg dañuy taarife nikaax loo xam day mel ne sax loolu rek ko tax a jóg, muy dëkkoo bi. Du loolu rek, waaye itam lu ci am solo, ndax su ci bokkul woon daanaka yaakaar naa sunu borom du ko def, ndax fóot ak togg ak yooyu man mii mën naa ko baax a baax sax mën naa ko, kon loolu rek taxul woon. Waaye nag sunu loolu sax moo tax gis na Seydina Omar ca xare yu njëkk ya danaan léegi ku ci am 4 weer na des, ku ci am 6 weer bokk. Abu Hanifa bañ ko laajee ban diir mooy bi nga xam ne boroom kër gi sañu koo faddu waa këram, dana 6 weer, foofee la ko tegoon. Kon kii bu yàgg mu ne sax su fekkee ne nanguut a ñëw, qaadi woo ko ñëwul, nañ ko taqal, nañ taqal sëy bi, fasxu lay tudd su boobaa. Ñu ngi ci nekk xisa bu xorom boo xam ne Umar ibn Xataab radiyallahu anhu dafa toogoon, seen jigéen ñëw ci moom, fekk Kaab boo ngi toog radiyallahu anhu moom itam. Jigéen ñi ne ko: "Ah, man day yow amirul mu'minin, sama boroom kër bi daal dafa mën a julli lool ci naafila, mën a woor lool, mën a jaamu Yàlla lool, bëgguma koo jàmmat nag ngir ne day jaamu Yàlla." Seydina Umar ko: "Si yow de kenn gën la boroom kër." Mu wax ko ay yoon. Seydina Kaab ne ko: "Waa jile sëñ bi, kii dalay jàmbat boroom këram, nee na mën naa jaamu Yàlla waaye moom du ko gestu. Ah, man du ma ci xam." Kaab woo ko mu ñëw, mu woo ko, boroom kër gi ñëw, mu ne kon atte leen. Jigéen nga maanaam waxoon ci bay ya ayyuha alqaadi alxakimu rushdahu walhi xalili an alha xalili an firaashi masjidu zahadahu fi madja'i taabudu. Loolu la ko wax. Jaamu Yàlla gi daal moo ko tax ba daanaka xaw naa nu mu tëddee ci sama wàll ba xaw na cee maandu wala xaw na cee dal ginnaaw. Mu ne nahaarahu wa laylahu la yarqudu, guddeem ak bëccëgam lépp a ci am, du ko nelaw. Lu mu ca teg: falastu fi amri nisaai ahmadu. Wàllum jigéen moom wax dëgg Yàlla du ma ko ci tagg. Borom kër gi ne: zahadani fi nisaai wa fi lxajal an imruun azhalani ma nazal fi surati nnaxli wa fi sab'i tiwal wa fi kitaabillahi tahdidun jalal. Mu ne ko: ah, sunu borom kat moom ni mu tëkkoo daal moo tax ak li mu wax ci ñi jaamuwut Yàlla moo tax man teluma ko. Kaabu mi nga xam ne moom la Seydina Omar ne ko: "Yow mi xam seeni mbir, atteel." Mu ne: inna laha alayka xaqan ya rajul. Ay waa ji moom mii kat yore nga ko àq, nasibuha fi arba'in. Xam nga sunu borom dana masna wa thulatha wa rubaa. Waaw, mu ne ko cëram boobu nag jox ko ko, fa atiha daaka wa da anka ilal, jox ko loolu te bàyyi li ngay laytoo, loolu moom du aw lay. Yàlla dafa am wàllam, nit ñi itam am seen wàll. Kon loolu dafa mel ne ci la bokk ba tey. Bari na dax yoo xamante ni daal mën nañ ne góor daf ko yoreel jigéen bi muy yu bari lool, yoo xam ne ci tënk mooy na ko yor ci njëkk ak teraanga. Lépp lu mu soxla woote ay moroom am ko te mu mën ko ko jox, na ko ko jox, su fekkee ne du sunu borom subhanahu wa ta'ala tere. Su fekkee nag àq yi nga xamante ni jigéen gi moom moo ko yoreel boroom këram, moom itam bari na, waaye yiñ ci mën rek lañu def. Bu ci njëkk xëy na te ëpp ci solo mooy topp, maanaam xam nga wolof dañuy wax naan jigéen balaa baax ma day wax bul dem, dem naa, bul wax noppi naa, bul dem toog naa, bul wax Noppi naa, bu ci des bu def bàyyi naa, yaakaar naa ñeent la woon, bu ci des fàtte naa ko, waaye amu solo. Kon nag fii nag mooy am problème dëgg dëgg, mooy topp ndigalul boroom kër. Xam nga jamono ji xew ak li ngeen di dégg gaa yi naan ñaari loxoy takk tubéy te mooy takk sër, waral na ñu bëgg a digal ci dugal ci nopp jigéen ñi ne ndigal yi ñu wax ak yooyu yëpp daal affaire tardement la quoi. Nan la góor ñi rek ñoo ko bëgg a noté jigéen ñi, ñoo leen bëgg a deltoo gannaaw, waaye àdduna wees na foofu. Ah ewaay, day yomb lool. Xam nga lu tax mu yomb? L'islam ci moom day nizaam, day ak nosu. Lu mu def lu ne am na fu mu tëru. Fii nag sallallahu alayhi wasallam dafa bëgg ñuy dugg ci mbir mu ne nañ ci am koo xam ne ci moom lañuy dellu ca baatam, ndax dafa waxoon ne ida kaana thalathatun fi safarin falyu'ammiru ahaduhum. Ñett dong dong suñ doon am tey, nañ seet kenn ka ñu jiital ko. Ndem nag l'islam mbir yi toll na ko foofu, nosu gi toll na ko foofu ba mu ne ñett suñu àndi tukki nañ jiital kenn. Waaw, léegi nag ana moo ki nga xam ne yéenay bokk wenn kër, di bokk di tëddandoo, di yeewandoo, dangaa bëgg nga xëy rek jaar nii, mu xëy jaar nii, nga xëy tey ne ko tey nangam laa def, mu ne la may itam nangam laa def, ngeen desiwaat. Xool leen gouvernement bi ni muy doxee, lu ko fi indi? Président de la république gënuma ci benn côté. Lan moo tax nag moom mu sañ a nekk ca kaw di digle, léeg-léeg mu am ci yelleef loo xamante ni mën naa jaarale leen ci ay loi, ndax xam ngeen ay loi du ko ko may, du gëneelam demam. Kon bañ koy teg du ngëneel, waaye ak nosu la. Ndem ñun ñëpp ñoo bokk yam, te mënumaa jiite, moom muy jiite, sëñ imaam bi jiite, keneen di jiite, ñu ne kon jiiteel ñoo ko fi teg. Kii nag sunu borom moo ko fi tegal boppam, loolu la. Kon topp ndigal li foofu munu cee ñàkk. Su dul lool rek gaa ñi maanaam embouteillage day am ci fa ñu war a li ñuy wax prise de décision yi ci kër gi, kii di jël, kii di jël. Waaye nag ñoom dañ ne ah yooyu daal amul solo moom, jigéen am na yelleef nangam nangam, egg nañ sax ba naan am na liberté ci yaramam, maanaam su ko neexee def nangam. Xam nga loolu moo fi indi ngóor jigéen, Yàlla na ci Yàlla musal. Loolu moo fi indi ba tey li ñuy wax avortement, loolu moo fi indi li ñuy wax contraception, mooy su ko neexee du am doom, muy diggante bu gàtt wala ba fàww. Waxuma nag bi nga xam ne xëy na ak loraange moo tax ñu def ko, ñu xam ne su ko amaatee day am jafe-jafe, bakkanam xaj na ci. Xam nga yooyu moom l'islam d'accord na ci. Waaye déglu naa fan yi rek, yaakaar naa su ma juumut prière de santé la ci RFI, Claire Hédon muy wax ci jigéen ñi nga xam ne léegi dañuy wax ne Afrique moom dañoo comprendre loolu, maanaam ku jékki-jékki ni daal man bëggatuma am doom, léegi damay def loo xamante ni dootuma ko am. Léegi xam nga suñu demee ba nga xam ne gëmloo nañ ko loolu, rawatina nag nangu wutee ci waxtaan ak boroom këram, su boobaa ba tey yaakaar naa ne li ñu doon wax ci kër yi, kër gi ak nosu gi dana jafe. Ci gàttal fii daal jar nañu xoolaat bu baax a baax lii lenn ci ñuy woote ak njigéen. Féminisme sax du njigéen, ndax féminité mooy ak njigéen. Nu ñu ko mën a tuddee ñooñ moom li ñu tuddee ñoom femme objet, léeg-léeg sunu waajur yi lañ ci mel ne luy xaw a xasaare. Liñ leen ci xase mooy yéen da ngeen a ñàkk fayda, ñu toll ni yéen ñu leen tëj ci kër gi rek nangam nangam, ba egg sax ci naan liggéey bi ñuy liggéey ci kër gi ñoom dañ ko tuddee travaux non rémunérés. Non rémunérés mooy loo xam ne duñ ko fay. Dañuy jàpp ne jigéen gi maanaam li ñuy wax as-saxara ci arab, comme bu njëkk jàpp benn waaye fa kaay mu ñëw nga liggéey ko ba mu bëgg a dee doo ko jox dara. Ñun waaye li muy liggéey mi ngi togg, mi ngi yàq, mi ngi fóot, loolu lépp mi ngi ko defal góor gi mu ñëw di lekk rek. Ñu ne kon loolu as-saxara la te amut loo xamante ni fa la tegu, maanaam fayuñu ko loolee mu liggéey. Loolu itam xam naa fii sax xëy na du fu ñu koy détaillé, waaye fàttali leen baax ne kuy liggéey bëggu xaalis, kuy liggéey bëggu xaalis, ana loo ci jublu? Da nga ciy jublu faj ay soxla, te soxna si ki ñu ko boolee dañ ne ko yow yaa war a faj ay soxlaam, ndax dañu fi tuddoon sànq, dañ ne ko yaa ko war a dundal, yaa ko war a woddu, yaa ko war a dëkkal. Te kat moom góor gi la muy lijjanti lépp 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 loolu rek la, naam fu mu fatu, naam lu mu lekk, naam lu mu woddu ak njabootam. Kon su fekkee dañ ne maanaam jigéen gi fi mu nekk ci kër gi amu fi li muy liggéey, fayuñu ko ko, loolu itam yaakaar naa ne wax ji dana mel ne lu xaw a yàqu. Topp gi nag lu am solo ba nga xam ne wax nañ ne sallallahu alayhi wa sallam kenn ci jigéen ñi dafa ko mës a ñëw ne ko man de maay délégué jigéen ñi, ndax kat góor ñi dañ ñoo ëpp chance.
Ñoom ña ngay dem di jihaad yi ci yoon Yàlla. Suñu gañee rëcc nañ am koom, suñu faatoo nag suñu borom nee na ahyaun inda rabbihim yurzaquun. Ah waaw, ñun jigéen ñi nag te ñoom nag wax dëgg Yàlla nañ mel ñun ñoo leen melal noonu. Kon ñun nag waxoo ci suñuy mbir de, nu ko ah déedéet, soo demee nga wax sa gaay yi nga taseel ci jigéen ñi ne leen topp sa borom kër ak reconnaître xaqam mooy taxawe ci yéen place jihad fi sabilillah. Na taa'ata zawji wa i'tirafan bi xaqihi ya'dilu dhalik. Kon xam nga ne loolu yomb na lool, waaye nag dacaa tegaat ne wa qalilun minkunna man yaf'aluhu, waaye yéen jigéen ñi ko ci def bariwul de. Kon nag suñu jamono ji dafa mel ne moom la yoon saa sallam taxawoon di wax, ndax koo ci waxal léegi mu ne sa dara doyul, wala man damay génn ba mu neex ma defar yooyu yu bare bari ci yi ñuy wax. Topp gi yemul foofu, jihaad la ba pare am na leneen lu muy joxe, ndax sallallahu alayhi wasallam waxoon na ci xadis bu Abdurrahman ibn Awf ne jigéen gi su jullee, woor, wattu boppam, topp boroom këram, dañ koy ubbil bunti àjjana yi, mu ne ŋàpp ne ko ci bu la ci neex duggal. Ba tey xam nga ci topp gi la bokk. Kon yu bare bare yoo xam ne yaakaar naa ne daal du ko ci jaar, ndax ñun ñëpp xam nañ ko. Ñetteel bi ci xaq yi nga xam ne ba tey du xaq yoo xam ne xaalis la te boroom kër bi yoreel na ko soxnaam, moom mooy nag wax dëgg Yàlla na bàyyi xarab xarab rek nay sant. Loolu yi nag ba tey daa mel ne lu am solo la, waaye noonu la jafe. Sallallahu alayhi wasallam nee na damaa yër sawara, ma fekk fa la fa ëpp ay jigéen ne attalaatu fi naar fa ida aktharu ahliha nisa. Ñu ne ko lu ko waral, mu ne yakfurna al ashir, li wolof naan purux la du jëm du gërëm ñamu daaw. Sallallahu alayhi wasallam dane law ahsanta ila ihdahunna ad-dahr, maanaam lépp lu baax rek nga koy defal, di ko defal, di ko defal, di ko defal, summa ra'at minka shay'an, mel na mbir mu ndaw rek, lu tuuti lu tuuti nga ko def ci lu dul noona wala ci lu mu gërëmul, mu ne lu muy wax danaan maa ra'aytu minka xayran qat, musuma dara defar, musuma dara, musuma defal dara lu baax. Moo tax wala fi naan ñenn ñi bokk ne jigéen dafa mel ne ñaari saako lañuy yor, benn saako bi moom dañoo teppi suuf yi, bi des ñu boros ko, maanaam defar ko ba mu baax. Bi nga xamante ni moom nañu teppi suuf gi, lépp loo leen defal ci lu baax fa lañ koy dugal. Suñ jógee rek mu yilli ko des fa. Bi ci des na nga xam ne boros na taat bi ba nga xam ne dara du senn, lépp loo leen defal ci ab safaan fa lañ koy dugal. Oho, bés nag su ngeen jotee mu ne mi ngi nii, defoon nga ma nangam, defoon nga ma nangam, defoon nga ma nangam, defaloon nga ma nag, su boobaa dootoo ko dégg. Loolu tax yoon saa sallam wax ne loolu bokk na ci li tax ñu bari foofa. Kon ñàkk gee gërëm itam mën naa ñàkk, maanaam daal ñuy gërëm li nga xamante ni seen borom kër defal nañ ko, yoreel nañ ko, yoreel nañ leen ko. Bokk na ci ba tey mooy ñàkk dugal kër gi képp ku leen neexul. Loolu nag mooy wattu seen bakkan, wattu seen alali boroom kër su teewul. Ndax ca xadis boobu ma doon wax, ala fastawsaw bi nisaai xayran axadtumuhunna bi kalimatillahi wa staxlaltum furujahunna bi kitaabillah, ca biir mu ne walakum alayhinna an laa yutina furushakunna man laa tardawna. Yoreel nañ leen nag ba képp ku leen neexul bu mu dugg seen kër, képp ku leen neexul bu mu dugg seen kër. Am na boo xam ne sax dane wala ya'danna fi buyutikunna man takrahun, képp koo xamante ni neexu leen bu mu dugg ci seen kër gi. Maanaam xam naa loolu mooy li mu ñu sànq ci bare ay xamee lool ba ku nekk nga ko fi indi ci këram, te itam loolu mën na ko bañ a neex, te sax nag daal wóoru bari na lool nag. Sëñ ku ñuy wax sëñ Cheikh Bay mi ngi nettali, kooku nag da cee joxe, nee na da koy tagg, ndax nee na boroom kër moodu moodu la am, am nañ doom joo xam ne xëy na war na toll ci ay 4 at yooyu. Bi boroom kër gi dellusiwaatee ñëw vacances, bi ko gone gi gisee rek mu jege yaayam, dafa yuuxu ne ko soriñ. Mu ne lu ko waral, dafa miine wut loolu ak yaayam. Man joo xam nag daanaka tawarkal la. Bokk na ci ba tey ci àq yooyu mooy liggéey gi mu war a liggéeyal boroom kër ci kër gi ak gani boroom këram, muy maanaam togg geer ak la muy soxla woo daal ci gàttal. Léegi nag waxoon naa ca gannaaw ne soxna yi léeg-léeg danañu kaas lool ci liggéey bu bari bi, ndax sax da ngay dégg ñu naan damaa sonn ci sëy bi, dañ koy wax.
Dañ cee teg naan te rusa ñaan baat. Mu ne ko rusoo ko de, da nga koo ragal, ndax da ngaa xam ne soo delloo sa kër baay, ki nga xamante ni tabaski gu jot nga ko daa sonal ci ay ganilaay ak gesneer yi, su boobaa sa baay ñi moo ko ci sonal wala sa càmmiñ bi. Ki nga xamante ni da nga ko sonal am xar sax day ñëw mu ne ko mii dafa tuuti, sonal ko ba mu delluwaat ko ca daral ga, xamoo ba xam dafa dugale ko dafa génne ba am meneen xar. Kon nga xam ne rusoo ñaan baat, da nga koo ragal, xamoo looy fekke kër ga. Li ci am solo mooy li ma jublu ci xidma bi bil muqaabil, li muy def lépp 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 nag, wax dëgg Yàlla, moom góor gi ak li muy sonn lépp lépp lépp, ana yow looy def? Ñu ne liggéeyu kër gi day defal ko ko, su fekkee ne amu ku la ko defal. Soo amee mbir naa nag yooyu xëy na garaaw, ndax bi ñu wax ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa, alquran dana bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'din, te fadlu googu wax naa ne du xayriya, xëy na fii du waxtaan wi, waaye mos nañu ko def ci alqiwaama, waaye dana wa bima anfaqu min amwalihim, ak dépense bi ñu joxe, ndax moo lay jox lépp ba li war ci sa dund yow ci sa bopp, li war ci sa koddaay, sooy ziyaare say kër, say paas, léeg-léeg say ndawtal ak yooyu yëpp mu la ko jox ba noppi nag nga naan fii ne moom dama sonn ci sëy bi. Loolu moom doo ay wax. Ni ki noonu nag na koy liggéeyee ba tey, liggéeyee ko léeg-léeg ay ganam ak yooyu, ndax nettali woon naa fi sayyidatuna Fatima radiyallahu anha mos naa ñëw ci Yonent bi saa sallam di ko jàmbat rek mettit yooyu, ba sax bëgg mbindaan, waaye dégg ngeen di ko Yonent saa sallam waxoon. Ba tey Asma bint Abi Bakr radiyallahu ta'ala anha, te Az-Zubayr ibn Awam moo doon boroom këram, dégg ngeen ni mu sonn woon ci këram. Waxuma la liggéeyu kër gi nii, waaye gubal aw fasu boroom këram sax daana ko def, gubal aw fasu boroom këram. Loolu nag léegi daanaka sax amatul ci àll bi, ndax bari na ci àll bi ñoo xam ne soxna yi daanaka duñu xëy tool, dañuy toog, su ko defee dañuy toppatoo wàllum toggeeg yooyu, teewut dañ leen wutal ab tool. Baax na, baax na, waaye li ma ci wax mooy liggéey gi nga ko war a liggéey dafay lu am solo loo xamante ni itam lu ci jar a bàyyi xel la. Xanaa nag mu bañ a doon loo xam ne day ëpp, te seet ko loo xamante ni benn loxo la, muy kër gu mag, maanaam lu metti lool te nga mën a am mbindante moo ko wala kenn ci saa baajan yi, yooyu itam lu jar a bàyyi xel la. Ak itam gone kër gu bari ak seen jiin yu bari yi, ku nekk ñu xëpp ko ko dem, te mën nañ ko ba ñu nuyu sax jékki-jékki sànni ko ne ko damaa yàkkamti quoi, dem sa yoon, yooyu itam metti na. Suñ ko ko bëggee farataal ci kawam dana doon loo xam ne dana xaw a jafe. Sab daa mel ne waxtu waa ngi sori ko itam mën na cee teg bi nga xam ne ci la bokk, muy ba nekk ci kër boroom këram. Du naa bëgg lool nag suñu Musaa Jóob Kokki nekk fi, ndax waqarna fi buyutikunna gi dafa am ñaar yu ñu ci def, ndax ci mantuux mi moom ci li ñu tudd yaa nisaa nabi la wax, muy soxna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moom mu taamim ko, bari na bari nañu ko taamim. Ñaareel ba waqarna mu firi ko riigu leen, riigu mooy sax leen ci te bu leen fi génn. Li mu jox illaa li udrin, ba mu des ngànt, maanaam mooy sax googu itam li jublu rek mooy li ma waxoon sànq, bul dem toog naa nekk sa kër boroom kër, doo génn ci lu dul ndigal. Ndax xam nga kër gi dafa am lu ñuy tuddee al bayt ash-shar'i, maanaam manzilu shar'i mooy loo xamante ni kër sa boroom kër la, amul benn problème, am na ndox ak courant, maanaam ci loo xamante ni jamono ji fa mu toll ca dëkk ba am na ko. Su boobaa kër sañatoo plaindre naan man sama kër gi àdduna dafa metti. Loolu su xasee am nag, génn gi moom yaakaar naa ne dootu am mukk lu dul ne dafay def loo xam ne fardu kifaaya la. Fardu kifaaya mooy maanaam sàkku xam-xamu diine boo xam ne ci lay defare ay julleem, te boroom këram amul xam-xam bu nga ko jàngale, xëy na lu mel noonu, wala boog yenn ci liggéey yi nga xam ne fardu kifaaya la, muy comme lu jëm ci lenn ci soxna yooyu nga xam ne ñooy toppatoo seen moroomi soxna yi, loolu itam xëy na su boobaa sañu ko koo tere ndax fardu kifaaya la. Waaye su dul loolu, yaakaar naa ne war naa topp fu mu toll ci ndigalam. Am na ñuy wax nag ziyaare waajuram ak yu mel noonu, wuute nañ ci lool ci ndax ci weer yu benn yoon wala yu mel noonu. Ala kulli xaal, loolu dafa mel ne moom itam ba ñu waxee ne jigéen gi, góor gi am na lu mu yoreel boroom këram, wax ba tey ne jigéen gi am na lu mu yoreel góor gi, am na lu mu yoreel soxnaam, jigéen gi am na lu mu yoreel boroom këram, muy yu baree bari yoo xam ne tënkoon naa ko ca ba ma doog a tàmbali ci waxi sëriñ bi. Waaye ci ab tënk boo xam ne dama koy mujjee wax ne góor goo xam ne danoon na mel nii Dana baax, ndax xadis la boo xam ne dañu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa fekk Sayyidatuna Aïcha, sababu xadis bi daal xaw nañ cee wuute, waaye am na ci ñu ne dafa fekk Sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha di puukareeg jigéen ñi na leen sama baay mi mu bare woon xaalis, ndax nee na amoon na million ouguiya ca ay jamono, du ci jamono yi Madina moom tabaan, ndax daa mujj xaalisam daf ko joxe joxe gu méttee méttee ci yoon Yàlla, ba taxoon sunu borom naan ko maa li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtighaa wajhi rabbil a'la wala sawfa yarda. Waaye ba muy wax loolu di tagg baayam, tagg baayam, Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ne ko: yaa Aïcha tuskuti, ay waay Aïcha noppil, yow de man maay Abu Zar'in ci yow, yow man maay sa Abu Zar. Abu Zar nag mi nga xam ne saa mi ngi nuróole boppam ak moom ngir ne dafa mën a yore soxna, te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dana woon xayrukum xayrukum li ahli, ki gën ci yéen mooy ki gën ci njabootam. Am na xadis yoo xam ne dañ ci teg daane wa ana xayrukum li ahli, te man maa gën ci sama njaboot, ni may defal sama njaboot yéen di ngeen ko defal seen njaboot. Comme nag moom dafay mitaale boppam ci Abu Zar'in, moo tax nag ma ne kon Abu Zar'in moom mun nañ ko xoolaat bu baax ba xam ana naka la bindoo woon. Aïsa dañ dafa am fukki góor, fukki jigéen ak benn yoo xam ne ci am na ñu ne jaahiliya la, am na ñu ne Quraysh la, am na ñu ne Yaman la woon. Ku nekk da doon wax daal, fekk xam nga nekk ci dëkk rek, dëkk yu xawee ndaw, góor ñi nekk ñu fi, xam naa dañoo dem ci gëti wala yu mel noonu, ñu toog ba xam naa toogaay bi yàgg, ñuy wax daal ku nekk ne ku nekk na wax sa boroom kër ak nu mel. Ñaata ji des minute mën naa koo taf, mën naa dem ba 7 heures. Ñu ne kon ku nekk di wax ak sa moroom rek, ku nekk di wax sa boroom kër. Kenn ki daan ne man dey sama boroom kër yàpp giléem wu yooy la wu nekk ci kaw montagne wu sori, yàpp wi duuful, montagne yu jegewul. Loolu luñ ci jublu daanaka jërul sono sa bopp di yéeg ci kaw montagne yi. Benn bi kon kooku dem na, amul solo. Ki yes ne ah man day naa bañ a wax man, ndax daal xam nga lu may bàyyi, xanaa wax si didam yu wow yi rek ak biiram bu sew bi, kooku itam génn na. Kii des ne man de sama boroom kër moom njool mu ne léng ca kaw la, waaye su ma waxee naa bañ a wax, ndax su ma waxee mu fase ma, waaye su ma noppee itam fa la mooy bàyyi rek, wékku ma fa ne mbubb mu teg ci portable doom, kooku itam dem na. Ñeenteel bi ne man de sama boroom kër moom mooy climat tuhaama, seddul guy yi, tàngut jër, dafa yam, amut lu may ragal fi moom te duma yokkal. Kon boroom këram baax na, ndax moom doonul ku yaafus te itam doonul ku tàng ak yu mel noonu. Kenn ki ne sama man de sama boroom kër moom su duggee tene la, su génnee nag gaynde la, man day wax ni mu lewete ci moom ak su génnee ni mu mel. Lu mu bari bari lépp xaalis fu mu ko tegoon du ñëw laaj la ko anam, kon kooku ku tabe la. Kooku juróomeel bi. Juróom benn bi ne ah man de sama boroom kër moom su dee lekk day mel ne kuy rokkasu saako rek, su dee naan da koy naan ba siida ko, su tëddee daal di gaaw lëmasoo mbalaan mi, xalaatu tàllal loxo na ba xam luy metti wala luy jàq, maanaam daal moom biir bi bët yi jeex na, waaye sama njàq rek yooyu yoonam nekk ci. Kooku itam daa mel ne taxu ko am solo. Keneen ah man sama borom kër ab dof la rek te amul solo, moom daal moom li mu gën a man nga wax mu dóor ba xaañ la mbaa mu dóor ba damm la delloo la say bokk. Juróom benn kon juróom-ñaareel moom itam taxut am solo. Juróom-ñetteel bi fii man de sama borom kër moom yaram wi dafa nooy ba mel ne yàpp lëg, xam nga yàpp lëg dañuy wax nooyam, xet gi nag moom xet gu neex la, ko kontaane na. Fukkeel bi ne é man de sama borom kër mooy Malik, moom Malik ku ko xamul dégg nga ko, giléem yu bari lool, daanaka li ñuy goor moo ëpp li ñuy wëtti, ndax ay gën a fi ñëw toujours moom muy rey rek muy loj di, kon ku baax la xëy na ku bëgg kii la. Daane fu ñu déggee tuxura gi rek ñoom giléem xam nañ ne tey moom seen bisub dee la, xam nañ ne repp na, repp nañ. Fukkeel beeg benn nag mooy soxna si daane xëy Abu Zar, baa ma ko ñetti yoon, ku xamul Abu Zar nag bàyyil ma wax la ko. Mu ne moom day diisal na sama long-long yi, maanaam da ko jëndal nee na long-long yu rafet, tax na ba fii ne su ma delloo suñu kër xàmmeetuñ ma ndax damaa xaw a am yaram, toppatoo na ma ba yëg naa sama bopp. Kon xam naa mooy li Jigéen lu wolof yi naan ku am soxna da nga koy yàq. Nee na toppatoo na ma ba yëg naa sama bopp, ndax dama fekkoon ñoo xam ne as tuut lañ am, mu indi ma ci ay fas ak ay giléem. Maanaam xam naa su ko fekkoon ci faux terrasse da ko yóbbu ci kaw étage ci waxi jamono ji léegi. Indi ma ci xéewal gu neex a neex. Mu ne su ma waxee kenn du ma saaga, day déglu samay wax bu baax a baax. Su ma xëyee ba julli ba noppi danaa tëddaan nelaw suba. Kon loolu mooy firndeel ne xëy na am na ay mbindaan ak yu mel noonu. Danaa naan ba desal. Mu ne sama goro nag, gorom bu jigéen, nee na goro bi nag xam naa du mag lool, ndax nee na benn sac à dos, benn sac à main la yor, moom day fees dell ak ay bagage, kër gu yaatu. Xam naa li mu jublu ci sac bi mooy ay toilettes yi ñu ci def ak yu mel noonu. Day firndeel ba tey na xëy na borom kër gi gone la. Daane nag su dee doom ji moom daal du tëdd lu may lu néew li nga xamante ne moom lay saako dugg ci am mbaram. Kon nee na sonalu ko, te itam daanaka tànku mën nañ ne tef suur na ko. Su dee doom ji jigéen ji ba tey ku déggal ndeyam la, ku déggal baayam la, ku fees kumbaam la, te itam kuy merloo ab dëkkuwaayam la. Mbindaan moom itam doo wax mukk mukk mbir dégg ko feneen, ku am secret la, doo denc mukk itam mu jël ko. Kon daa mel ne kooku itam baax na. Waaye nag nee na jafe-jafe mooy Abu Zar nag bis dafa génn far gis seen soxna su rafet su ànd ak ñaari doom, nee na mu takk ko daal may fase. Waaye nee na ba ma fasee nag benn waaye bu am xaalis baax lool moo ma takk. Nee na lu nekk jox na ma ca ñaar, jox na ma ca peer, waaye la ma jox lépp nag soo ko xoolee matul mban ak Abu Zar. Kon mu wane ne kon fee am na fa lool nag lu baaxoon, ndax suy wax dana ko déglu, lu mu soxla dana ko jox, te itam dana ko toppatoo. Sallallahu alayhi wasallam daal wax Aïcha ne ko nag yow nag ba mu ko nettalee lii ba noppi ne ko yow nag maay sa Abu Zar. Kon loolu nag laay wax ne xëy na góor gu nekk nag ki taxaw ni sallallahu alayhi wasallam du nuroog boppam ci loolu war na ko bàyyi xel, moom itam di toppatoo boppam, di jéem ko nuróole ci wàll gi nga xamante ni moom lañ ci doon junju ci tabe gi, xëy na te bañ a yàq, ndax wala takun mufarritan mufrita ak wala tusrifu gi alquran wax, waaye nag bañ a ngott lool. Wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqik, mel na rek nangam, waaye rek wala tabsutha kullal bast, soo ko defee fa taq'uda maluman mahsura. Ndax su jeexee itam am na ci soxna yoo xam ne dañ lay daal di bàyyi ginnaaw. Ni ki noonu itam noonu mu tabee itam noonu lay baaxee ci ak yaatoom. Ni mu waxee ne damay wax ba noppi, su ma waxee lu jubut itam kenn du ma wax lenn. Xam nga sallallahu alayhi wasallam bañ ko laajee xaqi kenn ci ñun dana an tut'imaha idha ta'imt wa taksuha idha kasawt, waxoon ne wala tadribul wajha wala tuqabbih. Wala tuqabbih mooy bul ko saaga maanaam, wala nga wax ko baat boo xamante ni daf koy jam. Sëñ Tuubaa am na ci lenn, mi ngi ci diwaan bi sax fi waxee ne man digal naa képp ko aju ci man mu bañ a blessé sentiment jàmbur, wala yaksira xawaatira ahlil ard, maanaam wax nit ki teg ci ab deram lu dul noona wala lu ko neexut, rawat na su fekkee nekk ngeen seqal la. Kon loolu itam ci la bokk. Su dee jigéen itam yaakaar naa li ñu tuddoon ci sànq dana ci doy sëkk. Su boobaa nag daa mel ne jotaay bi dana xaw naa metti ci man, ngeen jéggal ma jekkandiku bi. Mën naa wax ne fii mooy sama cappaandaw ci waxtaan wi ñu doon waxtaan. Am naa ci résultat yi may waaj a tudd. Tomb bi am na solo lool, benn ngir bërëb bi nga xamante ni mooy jumaay Sëriñ Tuubaa ji radiyallahu ta'ala anhu soxla na ko, ndax soxla na fu ñu toll ñuy wax li nga xamante ni ñun ñoo ko séq ci sunu biir, muy li ñuy wax al alaqat al ijtimaiya wala rapport sociaux yi, maanaam li nga xamante ni moom lañu séq ci sunu biir, te ngir ñu mën a mucc soo ëllëgee kenn du topp sa moroom dara, il faut ñu wàccoo ko, maanaam ku nekk def la la ca war. Te kii benn la ci yooyu mooy diggante nit ki ak soxnaam, ku nekk lam yoreel moroomam, te mooy xuquq al muashara azawjiya. Amaat na solo itam ngir ne jamono ji laaj na ko, ndax ñii ñi ngi xëcc jëm fii, ñenn ñi sax dañuy metti lool bay wax naan jigéen daal moom danga koy diisoog moom, te soo ko diisoog moom ba noppi lu mu la wax nga jëfee safaan ba.
Ndax amuñum xel, xam nga sax dañ naan xam nga jigéen ni weenam sëgge noonu la am xelam sëgge. Kooku nag am na ñaar yoo xam ne dana ko ci bëgg indi. Benn bi loo xam ne dañ neey te du ko Seydina Umar ibn Xataab radiyallahu anhu moo ko waxoon, ndax dañ ne woon dane shawiruhunna wa xaalifuhunna wa allimuhunna surata Nuur. Mu ne da ngeen diisoo ñoom ba noppi, suñu leen waxee mbir ba noppi ngeen def safaan ba. Daa ci nag na ngeen leen jàngal suratu Nuur. Loolu sax moo tax am na ci waykat yi ku ko ci way kan daa wax rahinul mahbasayn laa fàtte te mu doonoon silmaxa, mooy ki doon wax xafa fil wata ma raaytu adima al ard illa min hadihi al ajsadi. Da ko way ci ay way ñu bare bare dañ ne waxi kooka la, ñu tëgg ko askanale ko Seydina Omar radiyallahu anhu, waaye Seydina Omar wax ko ndax la cay firnde rek mooy Ummu Salama ak noonu defoon ba sallallahu alayhi wasallam bëggee gaañ a watu ca Xudaybiya, dafa mel ne dañoo xawoon a gàntal. Seydina Ummu Salama ne ko yomb na, yow koy génn rek watu, soo ko defee léegi daal xam ne sallallahu alayhi wasallam moo fekk si jigéen ci ab diisoo. Wala leneen, Seydina Omar radiyallahu anhu ba mu waxee ne yéen daal seen can yi dafa cher, bu fi kenn weesooti nangam, génn jigéen taxaw fekk Omar ca minbar joxoñ ko ne ko ah loolu kat nag saa yi moomoo ko, ah sunu borom jox ñu pare nga bëgg ko wàññi. Omar nag ah sunu borom lu mu leen jox mu bëgg ko wàññi, mu ne sunu borom mu ne wa aataytum ihdaahunna qintaaran falaa ta'xudu minhu shay'an, ak qintaar ni mu toll. Lu Seydina Omar wax dana ah Omar day juum na, soxna si wax na dëgg. Kon loolu suñu nee Seydina Omar moo ko wax itam xëy na dana xaw a yéeme. Kon boobu mooy benn bi. Bi des mooy ci manqué xel bi da ci am ñoo xam ne sax dañ ci ndamoo ba ci teg yu baree bari, ñenn ñi di teg ci kaw lislaam ne dafa doyadal jigéen ci ne dafa ne jigéen am xel daa matu. Ma leen déedéet, xadis bii nga xamante ni moom lañuy wax te ñu bare bari bëgg cee tegu du noonu. Sallallahu alayhi wasallam dane ma ra'aytu naaqisaati aqlin wa diinin adhaba li rubbi rijaali aw li rubbi rajuli alxaazim min ixdaakum. Musuma gis ñu manqué mu xel, manqué diine te mën a nax ku yewu ba mel ne jigéen. Mbirango sallallahu alayhi wasallam day tagg de, dane alxaazim mooy ku amum xel lool. Waaye léegi nag ku amum xel lool ka ko mën a nax kooku ñàkk dum xel. Moo tax ma ra'aytu min naqsata aqlin wa diin. Loolu foofu lay firnde diine ji moom da koo nett, da koo wax ne li tax manqué diine gi mooy day woor, maanaam ak day julli xaaju jamono, maanaam ngir wax ne la koy gaar la koy tee julli dafay bari. Waaye nag tee julli teewuta am yoolu julli.